Ok mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, nu toog jotaay nag ak kilifa gu tedd muy Serigne Abdou Samad moom Serigne Souhaïbou. Mbokk yi, xam ngeen ne jotaay bi occasion la ci ñun ngir nu gëstu lenn loo xam ne ñun ñëpp ñu ngi koy gis muy wasaaroo fépp ci réew mi ak bitim réew. Ñu bari yittewoo ko, jullit ñi rawatina waa yoon wi, muy salatu ala nabi yi nga xam ne ñu ngi koy xëy di gis ci suñuy téléphone, ñu bari di ko tasaare ak di ko jëfandikoo, mu nekk njëriñ lu yaatu. Fi mu bàyyi ko nag muy ci Serigne Abdou Samad moom Serigne Souhaïbou Mbacké, ñu am occasion toog ak moom, bëggoon ko laaj rek kàddu yu tënku mu leeral nu. Serigne bi, waa réew maa ngi lay nuyu, jullit ñaa ngi lay ndokkeel, di la sant ci njëriñ li nga xam ne mooy bàyyikoo ci yow di ak ci ñoom, muy salaatu ala nabi yi. Ñu bëggoon xam rek sëriñ bi, salaatu yi fan la bàyyikoo ak njëriñ yi nga xam ne moo nekk ci biir itam.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ok Bachir, maa ngi sant bu baax ci kàddu yi. Kàddu gi nga xam ne yaa ngi koy laaj, xam naa ne danga koy laajal ñëpp wala ñenn, waaye yow mi koy laaj sax xam naa ne xam nga ko, waaye nag jotal gi ak leeral gi wàññiwu ci dara. Salaatu ala nabi day loo xam ne saar bi ko sun borom santaane sax ci weer wii la, Shahban bi, suratul Ahzab. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna, a'uuzu billahi min shaytaani rajim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabii ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sadaqallahu alazim. Sun borom wax ne moom Yàlla ak kuréeli malaayikaam yépp ñu ngi julli ci yonent bi. Ay waay, kon nag yéen ñi gëm Yàlla akub yonenteem, di leen julli ci moom tey sëlmal ci moom. Loolu nag ba mu ko xasee wax rek, jullit bu ne julli ci yonent bi benn yoon farata la seen ci sa ngirug dund, doo ko sañ bañ. Boo ko deful rek xëtt nga ndigal borom bi. Baril ga nag di ngëneel yoo xam ne kenn xamut fu mu yem. Naka jekk nag daa gis ne julli ci yonent bi, nit Yàlla yëpp ñii dañuy tëgg seeni, ku ne am nga sa seexa boo xam ne mooy sa salaatu bopp. Am ñoo xam ne dañu di dikki ci ay nelaw lu mel ne ilham. Am ñoo xam ne ñoo koy tëggal seen bopp gannaaw bi ñoo xam ne am na ijaaba, yonent bi feeñu leen wax leen lam leen la ca ay ngeneel. Waaye muy loo xam ne géej la goo xam ne boo ci duggee lépp a ngi ci, ndax luñ la ne rek ak can la ci jigéen àjjana. Waaw, salaatu bi goo def rek ak can la ci jigéen àjjana ya. Salaatu al nabi kenn du ko gàntu. Xam nga jaamu Yàlla yëpp mën ngaa def suñu borom di ko nangoo ko di ko seet ak seet sak ñàkk a seet ak wala ngay nga am bàkkaar boo xam ne moo tax nanguwu ko, wala nga bañ koo sellal wala saw melo wala dara ba mu di salaatu al nabi. Moom noo mën a mel ak foo ko mën a defe ak noo ko mën a defe rek dana ko nangu. Ndax fonk gum fonk kim jëm. Xam nga jaamu Yàlla yi goo ci def day dem ci asamaan yi. Jëf ji asamaan sum dem dana am malaayika mu am lu mu cay seet. Mi gis sa bopp, mi ngistal, mi rëy, mi nangam, lu ne dana ko xool, danañ ko xool ci jëf ji ba juróom-ñaari asamaan yi mat. Ñu door ko yóbbu dencal la ko Sidratul Muntaha. Ba nga dugg sa bàmmeel nag, yool ba door la fay fekk. Bu fekkee bari na, ah, fa lillahi alhamdu, man nga cay lekk ba ëllëg. Bu bariwul nag day jeex, ku la saraxeelu ndox mbaa mu ñaanal la, la nga fa yóbboon day jeex. Salaatu ala nabi nag li njëriñam dëgg-dëgg mooy dañ ko dul gàntu. Loolu nga xam da ngay nattable ba xam jëf ji nangu nañ ko nanguwuñ ko. Salaatu ala nabi bokk ci moom, foo ko defee rek nangu nañ ko. Moo tax nit ñu baax ñi nag dañ ci daa jëkkalante. Gis nga Yusuf ibn Ismaila Nabaani yi daa bari lool lu mu ci def ba yonent bi feeñu ko. Xam nga salaatu bi dis na ci dem ba yonent bi di la gis ci lu dul gént. Nun ñi gëm loolu. Noonu loolu lañ gëm.
Waaw.
Moom nag ba mu ko feeñoo da ko ne xanaa fi ne nag de moom maa ëpp lu ma julli ci yow. Mu ne ko déedéet, am na koy Ahmadou Bamba dëkk Touba. Moo ëpp fuuf lu mu julli ci man.
Tabaarkalla.
Muy wër nag loolu, dem na Guinée, dem Bamako, fu ne di dégg ak Touba gu am foofu, di wër rek.
Ba yëg ne am na ku dëkk ku tudd Ahmadou Bamba dëkk Touba. Mu yónnee sëñ bi ñaari téere fasante mu wëllëre. Am na ko ñu Abdul Wadood, sëñ bi yónnee woon ko Màkka ngir mu ajale ko. Waxoon na ko nag na fa jaar lu mu naan wër ko ba gis ko, jox ko ay yëf seet ko. Moo waxoon ne ah man faatoo Ahmadul Muxtaari min mudrin wa faatoo Xaadimul Muxtaari maxboonu. Yusuf ibn Ismaïl Labaani moomu ku bari lu mu julli ci Yonent bi la. Gaa ñu baax ñit ku ci ne am nga yoo def yoo xam ne suñ borom am na lu mu la ca may nga di ko wax. Waaye nag fii sëñ bi ëppee doole ñëpp moom bi mu ñëwee daa xaaj ak dundam. Salaatu sitta bi matxi sitta tatihi batta maati say juróom benn yoon moom bu tàmbalee alal si madaxtu min rasil xurum li xaatim nu mu ko waxati li saadi shuhri wa man karum tam xarit rek ba rajab nu mu ko waxati muharram safar rabiul awal rabiul axir jumaada saniya foofu lay def kii tagg yi. Waaw, rajab lay tàmbalee salaatu sitta. Juróom benn weer yi da ko ci tagg, juróom benn weer yépp liggéeyam mooy julli ci moom. Te it mu àgg ci fu ci kenn mës a àgg. Ndax moom fu mu ko tuddee rek dana julli ci moom, julli ak julli mi day mat. Alug sax bu da ci am. Mu def ci xeeti julli yi yoo xam ne ci moom nit mësu koo xalaat bay xam ne mën naa am ba di ko def. Xool lu mel ne Muxaddamatul Xidma. Xool lu mel ne Fatul Xafaar nga xam ne yëpp day ànd ak julli ak ñaan ak jéggulu ak bakk yàlla ak kañ yàlla. Moo tax yàlla may ko ci lu mayut kenn. Mu def ci lu kenn mës a def. Loolu nag man dama bokk ci kër goo xam ne dañuy kërug salaatu ala nabi. Maanaam jëmmi Sëñ Suhaybu. Moom ku fa jaar rek tam yar la. Xam nga ni meloon salaatu ala nabi. Waaw, moom waxtu woo gisoo mu yor kurus rek salaatu ala nabi lay def. Bëgg yonent bi, bëgg salaatu salaam lool. Booy tari alxuraan ci moom sax bay ci tur yonent bi naan taxawal nga tax mu ne julli nga ne sallallahu alayhi wa sallam. Li tari naa ñoom ba tey ba ci Muhammad Rasulullah wala seen moo day taxaw loo nga taxaw mu ne waxal sallallahu alayhi wa sallam, nga wax sallallahu alayhi wa sallam mu ne wéyal. Maa kaana Muhammadun aba ahadin di jéem a tari wax sa bëgg a jàll mu dee taxawal nga taxaw maa kaana Muhammadun waxal sallallahu alayhi wa sallam nga wax mu ne ok aba ahadin min rijaal. Waaw, te lu mu tànq ci sëñ bi tuuti la. Fa ci sëñ bi àgg kenn du ko jege, waaye lu mu ci tànq rek as kook rek la ko sëñ bi tànqal ci bëgg yonent bi mu mel ci noonu yi ba amu ci sago. Ku bëgg bu ko taxaw moom rek xam nga ko. Bëgg salaam lu mu bind ab leetar sax bu la ko bindoon dana def ak julli ci yonent bi ci suuf taarix ko. Noonu la ci mel. Moom loolu nag boo gimmi ko ci lu mel noonu. Tey gën a gëstu sëñ bi, xam sëñ bi ni mu mel ci julli ci yonent bi. Da nga koy gën a bëgg. Te mu bari njariñ ndax foo ko bind ci sa loxo. Li fi mbind maa nga farut malaayka day tasaxfaru lahu maa bexe ismi fi zalikal kitab. Li fi mbind maa nga malaayka day taxaw di la jégalu. Léegi nag ma gis ne nit ñi am na ñu ko tàmbali xam ak di ko bëgg. Bëgg leen ci gën a xiir. Gën leen cee soññi. Di ci barkeelu yi di ko bind ci sama loxo. Dama koy gëstu it ci téere yi. Lenn li gaa ñu baax ñi. Cheikh Ahmad Rafaayi. Cheikh Abdou Khadre Jeylaani. Cheikh Ahmadul Badawi. Cheikh Ahmad Tidiane. Nit yàlla yu jëkk yëpp dañ daa bind def ay def tëgg ay salaatu bàyyi ko fi ba nëgë ni mu leen fekk seen bàmmeel njariñ waxtu ci jullee rek day dem ñoom. Léegi nag danaa di barkeelu ca ñoom ngir liggéeyale ko Sëñ Tuubaa. Ndax damaa gis ne sëñ bi bi mu ñëwee ku baax ku fi jaaroon loo fi defoon ci lu baax rek dala ko indiwaatal yeesalaatal la ko. Loolaa tax waaye man sëñ bi day na ma sëkk ci laay tàmbalee ci laay yem. Waaye loolu liggéeyal Sëñ Tuubaa laa jublu. Waaye nag li ma tax a jóg dëgg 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 mooy lim def ci yonent bi ma tas ko. Moo tax li ëpp ci yi ngay gis ma di ko def Fatul Xafaar lay jóge wala Kanzul Muhtadin wala Muxaddamatul Xidma wala léegi sama jël ci bayit yi nga xam ay salaatu la dugal ko ci. Waaye da nga gis mu waxee noo xam ne ci salaatu dafa mel luñ dencoon la nit mënu koo xam ba di ko wax. Salaatu googu nga xam damaa neex a neex a ñu noonu dari ni ba toujours ma di ko wax. Yàllaahu yaa rahmaanu yaa rahiimu yaa maliku yaa quduusu yaa mukrimu yaa laka sana walhamdu wa shukru maa Ala la si fadlaka lii xat jamaa. Daa bàkk Yàlla. Yàlla doo jekk-jekk ne ko defal nangam.
Waaw, da nga koy kii wa.
Bala nga ko ñaan ne ko defal ma nangam, da nga koy bàkk. Waaw, da ko bàkk. Yàllaahu yaa rahmaan yaa rahimu yaa maliku yaa quddus yaa mukrim yaa laka sana. Yow rek yaa yor aw tagg ak cant. Alhamdu wa shukru. Cantuk làmmiñ ak cantuk xol ak cantuk jëf daa bokkut. Toog ne alhamdu rek doyut. Shukru nag jëf la. Ya'malu ala Daawuda shukran. Waaye nag dafa jafe wax qaliilun min ibaadiya shakuur. Boo gisee sëñ bi buy tudd cantuk màggal gi, du wax hamdu, du wax sanaa, du wax dara, shukru lay wax. Shukru day cantuk jëf. Bokkut ak santuk làmmiñ. Mooy reyal sa xar mi te sante ko Yàlla. Wala nga ne diw mi maa la jox lii sante la ko. Jëf la. Léegi nag salaatu yi sëñ bi def dafa am beneen avantage bu ci ne. Lépp lu sëñ bi def, bu ci suñ borom doon fay keneen benn, bu ko sëñ bi defee boo ko waxee fukk lañ la ci fay. Mbaa lu ko ëpp. Ndax sëñ bi la Yàlla nangu la noonu.
Dëgg la.
Moo tax yëfam yëmut ak yëfi kenn. Waaw, teewul nag ñu baax ñëpp baax. Seen liñ ñu fi bàyyi lépp lañ nangu. Lépp la ñuy laal barkeelu ci ngir liggéeylu ko sëriñ bi. Waaye sëñ bi nag mooy sëñ bi rek. Waaw, moo tax yëfam it yëmut ak yëfi kenn. Laka sana walhamdu wa shukru ma ala lasi fadlaka li xad jamaa. Ne ko nag salli salaatan tamla u samaa wal arda yaa man xaadili na maa. Seetal googu julli. Julli julli goo xam ne. Xool asamaan yi niñ toll. Asamaan yëpp yëpp ak suuf yëpp. Na ca rembat. Na ko fees ba rembat ko. Suuf yi rek.
Waaw, julli gi yéene dëgg la moom.
Xoolal asamaan ak morom ma rek boo xooloon. Buñ ca tegoon xeer muy wàcc. Balaa egsi yoneen asamaan si ñaata ñaata at lay daw door ci agsi. Buñ la ko waxoon. Kon yaatuwaay boobu mu di ko ci misaal nag. Tam la samaa asamaan yëpp la wax de. Ak suuf yëpp waaw. Du salaatu gi na ko mën a fees ba mëdd ko. Bay tuuru ci daraja. Maa salaam yartaxi lil arsi wa yamla ul kursi yaasal farsi. Arsa kursi yi nga xam ne buñ doon misaal suñ borom, suñ borom dafa xajut ci xelum doomu aadama. Li fekk yaa ngi ci àddina. Dootu xaj sam xel. Ndax doo ko mën a gis fii lan tëree nii la waxoon. Àjjana rek lañ ko mën a gisee. Ndax boobaa dañ lay jox meneen xel ak yeneen bët ak yeneen nopp ak yeneen gis-gis ba nga mën ko attan. Waaye fii kenn mënta gis suñu borom. Waaye xoolal buñ lay misaale dañ naan Yàlla nga aras. Te ma nga toog, ma nga nekk, ma ngi toog ngàngu naayam nga. Bu see kursi yu asamawaati wal arda. Bang bari moo gën a yaatu asamaan ak suuf. Lam ko gën a yaatoo waxula ko de. Yow da ngaa toll ak asamaan ak suuf nga xam ci yaatuwaay rek mu di la ko misaal. Waaye lam ko ëppee mi ngi mel ne mi naan li suñu borom di wax ne laylatul xadri xayrun min alfi shahrin. Lam ko ëppee waxu ko. Dane rek moo gën lam ko gënee, lam gën ma ne moo gën junnee weer. Waaye lam ko gënee nag àggut ci wax la nu mu toll ndax ëpp lu ko fuuf.
Ëpp na junne weer.
Waaye bu la nee sala salaam maa salaamin yattaxi lil arsi wa yamla ul kursiya. Kursi boobu nga xam ne Yàlla ci lay toog.
Nga xam kenn xamul nu mu toll.
Salaatu gi na ko fees del. Nga boole salaatu gi salaam gépp nag boole leen wuytu xilaanil bishra. Yooyu yëpp nag boole leen tàbbalal ma mbég mu toll noonu ci xolub yonent bi. Surati kulli aqrabin wa ajnabi. Ala nabiyil muntaxa Muhammadi wa alihi wa sahbihi kenn du moom. Moo tax nag ma di ko baaxee rek genn gune. Bu ma ko bindee, sëñ Basiru Touré laay wax ne ko na ko leeral nit ñi njariñ li ak nuñ cay mën a jariñoo. Ndax day ko bëgg salaatu ala nabi. Di sama jarbaat, di sama xarit. Ma bëgg moom itam mu di ci barkeelu. Moo tax bu ma ko bindee sama loxo dama ko yónnee. Mu wax loolu. Ñu jàllale ko. Loolu nag kenn nit sax bu ci jariñoo man doy na. Waaw, kenn nit dong bu ko jàngee, ma yëg ne jàng na ko rek. Te gis naa ne ñu bëree ngi ci intéressé wu.
Ñu bare ngi ci.
Loolu la de.
Gis nañ ci ay xeeti tur. Léeg-léeg ñu ne Mouhamadul Bachir, Ibrahim, xeeti tur yooyu. Yooyu tamit.
Bu dee ci li sëñ bi bind.
Waaw.
Man damay nattale ni turu yonent bi yi nga xam ne damaa gis ay kilifa tudd ko. Te salaatu bi na am doole. Mais ne masalan tey Mouhamadul Mamoun. Damay daal di jël tur woowu ne nañ julli ci yonent bi ci tur woowu te fab ko jox ko addi sëñ Mudu Mamoun. Ndax xam cër ba mu amoon ci sëñ bi. Ak lam doon ca moom. Kon turam wii nga xam turu yonent bi la te mën nañoo julli ci moom yonent nang ko ba noppi. Nga fam nag yow yool bi nga ci am jox ko ko. Na nga xam ne yool ak tuyaa bu bokkul.
Nit ñi xamuñ loolu. Moussa, xam nga loolu?
Yoolu tuyaaba bokkut.
Yool ak tuyaaba bokkut.
Yoolu tuyaaba.
Xam nga fi dañ naan la fa ban 40 xuloo jàng ko. Yéeno yool bi ab néew.
Léegi mu des tuyaaba.
Tuyaaba ji nag day del si.
Ah, yaay moom tuyaaba ji.
Te
Yaa tuyaaba ñu yàggu.
Loolu dong nag jaroon na laaj ko.
Jar ngoog.
Waaw, mu ngoog.
Ndax li ko réere bari na.
Taxul nga ñàkk ko.
Ndax
Xam nga mi ngi mel ne ñu naan la fabal sa alal jox ko diw. Boo ko joxee yorutoo dara. Déedéet. Boo jàngee nangam jox ko néew. Yool ba nga ko jox, yoolub jàng ga.
Tuyaaba ji.
Waaye tuyaabay jox gi nga ko jox nag yow yaa koy dese.
La ilaha illallah.
Yaa moom tubaarkal tubaarkal.
Te loolu du jeex.
Baat boobu rek man jaroon na laaj.
Loolu lu am solo la. Loolu lu am solo la.
Moo tax salaatu gi boo koy julli ci yonent bi, tur wam nuróol. Yow boo julli ci yonent bi, yonent bi fay la ba noppi ba nangu ko, ndax ma ngi ci Madina. Boo ko defee fii bu dul guddi àjjuma, malaayika da koy fab yët ko ne diw doomi diw moo julli ci yow julli gii. Loolu tudd gi yonent bi di tudd sa ndey ak sa baay rek jar na ko.
La ilaha
Jar na ko wallahi, jar na ko.
Ndax yonent bi bu lay fay day tudd sa ndey ak sa baay.
Seet jar na.
Basiiru Amar doomi diw diw doomi Cheikh Amar.
Cheikh Amar ak Maam Fati.
Waaw, maa ngi fàtte day tudd ñaar yooyu.
Waaw.
Sa baay ma ne bar sàq sax yëg gi muy yëg ne yonent bi tudd na aw turam te yaa ko ko may, loolu rek ndam la ca moom fa mu ne.
Rabbil alamin.
Te yonent bi boo jullee rek mu wax loolu. Bu daal lay fay.
illallah.
Bu dee guddi gi àjjuma nag ak bëccëgu àjjuma ba ca fajare gaaw, li ko tàmbalee tàkkusaan alxames sax lay wax, ba ca fajare gaaw ba jant bay fenk, foofu fépp direct lay doon ci moom.
Ak sana alxames. Ci moom.
Malaayika du ko jox, moo koy déggal boppam, tontu la bopp.
Moom moo ko déggal boppam. Da ngay wax muy dégg.
Waaw, muy dégg, muy tontu. Léegi nag man nga gis boo xam ne Muhammadul Mustafa la, lam sina wala Muhammadul Mustafa, te sëñ bi julli gum julli ci xidma yi ak yu mel noonu da ci boole ñaan. Te li ci ëpp sax bu ñaanee da nga xam ne day niroog ki nga koy teg, ki nga koy jiiñ.
Mu koy wax mu ngoog.
Wàccele bi jaay mën xaritan fi silkil xulafa. Seetal loolu sëñ Mourou Moussa, Muhammadul Mustafa, wàccele bi jaay mën xaritan fi silkil xulafa.
Muhammadul Amin nag na. Muhammadul Amin nag lu ne dégg naa ko.
Mu ngoog. Muhammadin fadlillah wakki bi jaay kullu ma fi istiba. Muhammadul Murtada wàccele bi jaay saa xabalin wa rida.
Oh, allahu akbar.
Mu ngoog.
Seet ah,
Boo ko defee nag ñooñu dañ ci mën a barkeelu.
sant bu baax a baax.
Nga xam ne ñu baax ñu tedd ñooñu nga xam ne jabooti sëriñ bi lañ ak seexi sëriñ bi ak kilifa yooyu yëpp, ku ci am tur woo xam ne dëppoo naag julli gu sëriñ bi julli ci yonent bi, jullil ba noppi nag fab ko jox ko jox ko yool ba loolu te am tuyaaba ja. Bu yeggu rek borom Darou Mouhty ci màggal gi, laam sal sina awlaana Muhammadin daawati Ibrahim, loolu ci tur yonent bi la bokk.
Waaw.
Ma ne kon nañ ko jàng fa noppi jox ko Cheikh Ibrahim.
Jox ci Ibrahima Fati borom daaru. Seet taxe gi géwén gi rek, tubaarkàlla tubaarkàlla Mbàkke, tubaarkàlla.
Waaw, noonu la de. Loolu nga bëggoon a xam.
Waaw, waaye tubaarkàlla, santaat bu baax a baax rek. Ay yitte ji ñu ci def nga xam ne maanaam bis bu set bu mbooloo mi xëy di xaar salaatu bis bi, day fekk dañuy xëy rek ubbi suñu téléphone gis salaatu bis.
Waaw, kon nag na ci ñëpp góorgóorlu bu baax. Waaw, bu dee maa ngi tëj samay néeg di bind rek.
Yitte jooju jaaxal nañu lool nag, noonu yow noo ko mënee.
Bind damay bind lu bari sax denc di fi ne di.
Njëkk yeewu nit ñi rek.
Waaw, tubaarkàlla.
Waaw, mu ne de yaakaar naa ne fii ba 45 jours gu ci ne bind naa ko teg.
Jàppandi na.
Waaw, gu ci ne bind naa ko teg.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Nga xam ne mën naa bañ a bindaat ba booba. Yaakaar naa balaa jeex ñett incha allah naa leen dabaat.
Alhamdulilah, jërëjëf Mbacke, sant nañu baax a baax a baax, tubaarkàlla.
Jërëjëf, yow laaj baax na lool, dana
Sant sant nañu baax.
jariñ ku xamut, ki xamoon it dana gën a soññi.
Maa ngi sant bu baax.
Salaatu ala nabi daal moo gën a sakkan lépp. Boo gisee xasida yi sax moo ci ëpp. Kon mooy liggéey bi, nan ko gën a fonk rek. Te moom dafa noppale. Boo dee dox mën nga koy wax saw làmmiñ, jëru sax yor kurus boo ko wutal lim. Booy dawal oto wala nga yorob sareet wala loo mën a ne, du la yàqal dara. Ndax làmmiñ bu ko tàmmee da koy def ba noppi du yàq ci li ngay def dara. Waaw, foo ko defee rek ñu nangu ko. Waaw, kon nag bu ko wutal waxtu, waxtu wu ne ne ca rek. Li fekk gëmmoo daal di nelaw, del julli ci Yonent bi rek.
Waaw, alhamdulilah.
Xam nga tu déggam koy dégg rek, tudd la tudd sa ndey rek jar na ko, jar di ko bari.
Jar na ko fuuf, jar na ko lool.
Can gém lay wutal soxna yi àjjana bi seen ngay amee soxna di seetu rek di bari jabar rek. Basir, loolu jar na ko.
Jar na ko lool de Mbacke. Tubaarkàlla Mbacke, jërëjëf jërëjëf.
Allahumma salli ala sayyidina walana Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallayta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka hamidum majid. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tunajjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha 'indaka 'ala ad-darajat wa tuballighuna biha aqsa al-ghayat min jami'il khayrat fil hayat wa ba'da al-mamat wa ala alihi wa sahbihi.
Salli salaatan tamla as-samaa wal arda yaa man qadirina ma salaamin yartaqi lil arshi wa yamlu al kursi ya salfas wa yudxilaani al bishra fi qalbi nabi shururi kulli aqrabin wa ajnabi salli wa sallim ala al mukallim wa duuri yaasim wa suwi ay.
Yaram jërëjëf.
Barakallah.
Tabarkalla, sant nañ baax a baax. Tabarkalla, jërëjëf, jërëjëf Mbacke.